Coow la juddu woon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, doxoon ci diggante yenn ndongo yi nga xamante ni taxoon nañu daal rek wàcc si ci yenn restaurant wala sax restaurant bi nga xam ne moom lañ daloon rek duppee l'Argentin, ba daal di ko yàqate, waaye tamit indi fa li nga xamante ni moo di ay kayaas yu bëree bëri. Li ni mel nag dafa mel ni ka nga xam ne moo di njiitalu boobule daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru jot naa ju rek yi yàbbi ci wàll wi ni mel. Maguette Sène mi nga xam ne lu ñu dénk boobule daara jàpp ne ñoom ñi nga xam ne ñoo fiiti wala sax nag ci bopp ak doxalin la nga xam ne moo di boobule daara ju kawe ji, naqar ak yëg-yëg boo xam ne kenn mënul naatable tiis ba nga xamante ni nekk na ci, waaye métti lu gën a métti lu jëfin bi nga xam ne ñenn ci ay ndongo jot nañ ko amal ci daara ju kawe joojule. Ginnaaw élection amicale yi nga xamante ni ñu ko doon dal di amal, tax ñenn ñi nga xam ne ni mer ba futtu la ñu def, ndax jàpp ne fraude dafa dal di am ci seen résultat yooyu la dal a génn. Li ni mel nag indi woon ñenn ñi nga xam ne féete nañ ci ñi nga xamante ñoo jàpp ne ñoo ñàkk wala sax na dañ leen dal di sàcc, taxoon ñu dugg ci yenn restaurant yi dal di ko yàqute. Kàddu yi nga xamante ni moom Maguette Sène mi jiite boobu la daara ju kawe jot na ci génn moo dina daal moo ngi naqarlu ba fa naqarlu dal di yem. Noonu li ko daal di fësalee ci yéenekaay bi nga xam ne moo di L'As Quotidien. Am na leen loo xamante ni jot na ko caa teg, moo de direction bi daal jàpp ne li ni mel nekkul benn yoon lu dëppoo ak yoon. Loolu daal dinaa tax nee na daal amuñ ci compréhension, te tamit pour ñu expliquer ko nekk na loo xam ne lu jafe dëgg la, ndax patrimoine bi ni mel li gën a war moo di rek ñu koy sàmm, waaye tam jox ko njukkal bi nga xam ne moom rek la daal di yellool. Kon di gis ay nit di taxaw ngir rek di ko daal di yàqute day nekk loo xam ne lu dëppwul ak yoon, waaye tam du ñuy méttitlu bu baax a baax, ndax ñi ci war a gën a mën a bénéficier wu du nekk ñu dul ñoom ndongo yi ci seen bopp. Kon nag genn pàcc ci seen doxalin bu ñu jógee di def jëfin yi ni mel nekk loo xam te ni dëppwul ak yoon, faaw rek maanaam yoon tamit daal di dal seen kaw. Loolu tax sax mu daal di rek annoncé ne faaw ñu daal di rek jëbbal mbir mi fa mbaxana du ne benn amalub l'enquête boo xam ne dinañ ko ibbi, te neen daal faaw justice rek daal di ñëw ngir indiwaat la nga xamante ni moo war a am ci wàll wi ni mel. Kon ñu mën a xaarandi ne Maguette Sène ak équipe am danañ dal rek teg ay daan ci ñi nga xamante ni ñoo laalee ci mbir mi ni mel, waaye tam indi ay sanctions yu mag a mag ci ñëpp ñi nga xamante ni jot nañ cee laale.